Bonjour chers internautes de Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yépp la ñuy jël tegal leen sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Waaw, xam ngeen ne Ameth Thiou, gannaaw ba mu jàkkaarloo kii di Wally Ballago Seck, Seck moom ay kàddu, ginnaaw ga mu daal dina génn lii di Ramadan, daal dem France. Dem na daal ñibbisi, waaye moom ba léegi coow li dafa mel ni fayagul. Dem bu mu wàccee aéroport lañ ko teeru, mu dee di yëkkati ay kàddu ne Wally Seck ñu muy yónni à chaque fois ñu dal ci kawam ne ko arrêté, sinon bu waxee rek catastrophique dina am. Parce que moom nee na du sosal kenn, waaye daa xam, parce que daa yàgg Ramadan daf leen yàgg xam. Donc ñu Wally Seck yónni jëlee leen ay appartement di leen ko fayal, ñuy toog di yàq ay deram wala di ko wax n'importe quoi. Nañu arrêté balaa moom di wax, parce que moom bu waxee rek boo moytuwul coow dina am. En tout cas, à chaque fois moom nee day avertir, waaye bu demee ba sonn, bis bu génnee dina doy waar lool lool, moo xam ci Wally Ballago Seck wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Leen li nga xam ne moo nekk fait marquant ci weekend bii le mooy takku Ndeye Ndiaye Banaya. Ndeye Ndiaye Banaya, gannaaw ba ka ku mu gën a bëgg ci àddinaam takkee, coow li mu ngi mel ni day commencé waat. Waaye Sénégal, comme ni ma koy waxee, lu baax lañuy fàtte, waaye lu bon duñ ko fàtte mukk. Tey jii aada moom mi nga xam ne moo njëkkoon génne leen loo xam ne moo fi xewoon bañ ci jaaraat, alors tey moo génnaat di ko tagg, di ko taggal ay maamam. Mu mel ni rek Sénégal des fois dañuy def dara alors que loolu ñuy def moo nar a yàq dundu aadama boobu loolu yépp, te bis dina ñëw nga daal di koy rëcc. Moo tax lépp lu ñuy def rek nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Tey jii moom aadama mu defoon ñaaw teef boobule moo génnaat nekk tey xaritam, nee na di ko tagg ba naan ko li nga am nii am na jigéen yu bari nga xam ne amuñu ko. Parce que nit ki boo seqee moom ba pare ëllëg mu ñëw takk la, gor rek moom moo gën a def. Dëgg la, ku góor kooku vrai gor la, vrai garmi la, waaye gëm naa ne moom moomule bu gënu woon vidéo bi le lii yëpp du si am ba ñuy toog di xalaataat ñu koy takk, ñeneen ñi di génnee yeneen image yi nga xam ne fu moytuwul fu mu toll nii def na 3 ans wala 4 ans, alors que loolu yëpp moo na si bañ a am. Mu mel ni rek Sénégal il faut que ñuy bàyyi di yàq nit, parce que nit boo xasee ba yàq ala kulli àlli boobu muy dee, lépp lu ñu wax si moom lu bon loolu mooy gën a fës. Mbokk internet yi Wassare Célébrité, li la indiloon tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lañuy jël dafa nekk sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Den jox dëgg dëgg ba ëllëg incha allah.